Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd, fa inna asdaqa alxadiisi kitaabu llah, wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al-umuuri muxdasatuha, wa kulla muxdasatin bid'a, wa kulla bid'atin dalaala, wa kulla dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di sàkk ci moom ak ndimbal, di sàkk ci moom ak njëggal, di ko ñaan mu sunu ay bakkan ak sunu ñaawte fi jëf, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla jàmm Yàlla ki xéewalam ak ki barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram dañu toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci téere bi di Bahjati Qulubil Abraar bi nga xam ne al-allaamatu Abdurrahman Ibnu Nasir as-Sa'di rahimahullahu taala saraana si téere bi di Jawaami al Axbaar. Jawaami al Axbaar di téere boo xam ne dajale na si ay axaadiis yu kàddu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, waaye mu xër ci axaadiis yooyu. Xadis boo ci jël rek nekk règle bu yaatoo yaatu ci diine, làmboo ci xam-xam lu yaatu. Mu xër ci dajale axadis yu mel noona ba dajale ci lu toll ci 100 xadis bu manqué benn, ñu 99 xadis, wëlbatiku saraa ko ci Bahjati Qulubil Abraar. Ñu toxowoon ci xadisub 50. Xadisub 50 moom lañu war a jël tey, alxadiisu alxamsuun. Mu wax ni: an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa yafruk mu'minun mu'mina in kariha minha xuluqan radiya minha aaxar. Rawaahu Muslim. Xadis bi, comme ni nu ko déggee, xadis bu gàtt la ci ay waat, waaye xadis bu màgg la, ndax règle bu ama am solo la ci bunt bi ñuy tuddee néegu sëy. Bal yemul rek ci way dencante yi, waaye bépp ànd, ab ànd, xadis bi ab règle la ci bu fekkee rek nam nañ ànd booba wëy, ànd booba yàgg. Kon looloo tax al allaamatu Sa'di rahimahullahu taala indi xadis bi. Règle la bu màgg ci ab ànd jullit ñi, wala ab jullit buy ànd ak moroomu jullitam ak buy nekk ak moom, rawatina nag soxna, maanaam way dencante yi, nga xam ne ànd boobu ak nekk boobu moo gën a jege. Ba tax na buñ jëfandikoo règle bi dina leen dimbali ci ànd booba, ñu ànd ko ci jàmm, dund ko ci ak dal, waaye mucc ci lépp lu mën a gàllankoor ànd booba wala lu ko mën a yàq. Yàqu xadis bi dafa wax ne Abu Hurayra nettali ko jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xadis bi al imam Muslim moo ko solo, xadis bu wér la, ci kitaabu ar-radaa. Yenn boroom xam-xam yi buntalee ko ci Sahih Muslim alwasiyatu binnisaa, ndax buntu yooyu ñu Sahih Muslim, du Sahih Muslim moo ko, du al imam Muslim rahimahullahu taala moo ko buntal. Kutub yi nag moo ko def, muy kitaabu radaa, kitaabu iman, kitaabu ila axiri. Waaye ci biir kitaab bi muy bu la ne kitaabul iman, baabu kada wa kada, ñi nee nañ al xaafid an-Nawawi, ñi nee nañ keneen ku dul Nawawi, su mel ne al Qurtubi. Ñoom ñëpp liggéey nañ ci buntal ko, maanaam wutal xadis, ahadis yi ay bunt. Bunt yooyu liñ ci jublu mooy comme genre Maanaam ay thème la, ne la xadis yi day groupe bi yëpp ci lii lay wax. Xadis bi ñu boole ko ci xadis yay wax ci alwasiyatu bin nisa, bi maana ndénkaane gu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dénk boroom kër yi, muy góor ñi, dénk gim leen dénk jigéen ñi. Ndax xadis bi dafa wax ne laa yafruk muminun mumina, bu benn jullit bu gëm Yàlla, way gëm Yàlla bu góor, bu mu bañ ab jullit bu jigéen nekk ku gëm Yàlla. Yafruk maanaam yubghid, bul ko bañ. Ndax lan? Ndax nee na in kariha minha xuluqan radiya minha axar. Kooka nga jàkkaar lool ba di ko bañ, bu fekkee am na jikko joo sib si moom, am na jeneen jikko joo gërëm ci moom. Bu fekkee am na jikko ju tax nga war koo bañ, am na jeneen jikko ju war a tax nga gërëm ko wala nga bëgg ko, nga bañ koo bañ. Kon loolu mooy yaxu xadis bi. Ci ak faram-fàcce lu bari dina ci leere bu neexee Borom bi tabaraka wa taala. Al-allaamatu as-Sa'di, kadalika Cheikh Ubayd ibn Abdillah al-Jabiri ci taaliq bi mu def ci téere bi tuddee ko Imdaad Ulil Absaar. Al-allaamatu as-Sa'di bi muy sara xadis bi mu ne: hada al-irshaad min annabiyi sallallahu alayhi wa sallam lizawj fi mucaasharati zawjatihi min akbari al-asbaab waddawaaci ila xusni al-ishra bilmacruuf. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàngale gi mu jàngal boroom kër gi di waaj ak kii góor ci na mu war a dundeek soxnaam, nee na bokk na ci asbaab, muy sabab yi gën a màgg yi ko yóbbu ci dundiin wu rafet ak soxnaam, ñu mën a dund ci dund gu rafet. Mu ne ndax lan? Mu ne fanaha al mumina an suui ishratihi li zawjatihi, dafa tere way gëm Yàlla bi di ñaawal ak dundiinam ak soxnaam. Mu ne wa nahyu an shay'i amrun bi diddi, te saa suñ la teree dara rek dañ laa digal safaan ba. Buñ la nee bul dund ak moom dund gu ñaaw, maanaam dañ laa digal nga dund ak moom dund gu rafet. Mu ne wa amarahu an yalxada ma fiha min al axlaaqi aljamila wal umuuri allati tunaasibuhu wa an yajcalaha fi muqaabalati ma kariha min axlaaqiha. Mu ne ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal moom waa ji nay seetlu, nay bàyyi xel ay jikko yu rafet yi nekk ci ndaw soosa ak ay jëfiinam yu rafet yu nekk ci moom. Saasu ko dara mettee ci moom, bu gisee lu ko naqari ci yeneeni jëfiin, na ko comparé ak jikko yu rafet yi nekk ci moom. Mu ne fa inna zawja ida ta'ammala fi zawjatihi min al axlaaqi aljamila walmaxaasin allati yuhibbuha wa nadara ila alsababi allati dacaa ila tadajjuri minha wa suui ishratiha ra'aahu shay'an waaxidan aw ithnayni mathalan wa ma fiha mimma yuhibbu akthar. Fa ida kaana munsifan gadda an masaawi'iha lidmixlaaliha fi maxaasiniha. Mu ne ndax moom boroom kër gi, moom mi góor, bu xoolee ci soxnaam gis ay jikkoom yu rafet, gis ay jëfiinam yu rafet, comparé ko ak jëf jooju nga xam ne jóge na ci moom ba waral Ak meram wala ak mbañeel gu mu jëmale ci soxna si, mu fekk ne lool benn la wala ñaar ci mu jàkkaarloog bu ko compareek ay jikko yu bari yu rafet ci moom, jëfin yu bari yu rafet ci moom, dina gis na kon ndekete loola jaru ko. Maanaam benn boobu, maanaam benn tarxiis wala benn jëfiin wu ñaaw wu jàmmarloog wala jàkkaarloog ay jëfiin yu bari yu rafet ak jikko yu bari yu rafet, dina gis ne kon mbañeel googu jaru ko. Loolu la ko xadis bi wax: in kariha minha xuluqan radiya minha axar. Mel ni ne danaan la jëlal bic ak feuille, nga séddale ko ñaar, nga xaaj ko ci digg bi, def fi almaxaasin almasaawi wala al ijabiyat alsalbiyat, ay jikkoom yu rafet, ay melokaanam yu rafet wala yu positif, wala ay jëfinam yu ñaaw, ay melokaanam yu ñaaw wala yu négatif. Mu ne nga lim, ngay lim, di lim, di lim, di lim, boo pare nga comparé. In radiya minha xuluqan, in kariha minha xuluqan radiya minha axar. Mu ne ci noona, wa bi hada taduumu suxba, noona rek la mën a def, maanaam di bàyyee xel ay jëfinam yu rafet ak jikkoom yu rafet ba du ko jaral yenn yi. Mu ne ci la ab ànd di continuer, ànd boobu ci la mën a wéyee. Wa tuadda alxuquq alwaajiba walmustaxaba. Te it loolu moo mën a tax lépp lu war ci moom, moom boroom kër gi, mu koy taxaw di def ay wareefam, ba sax yoo xam ne yu ñu sopp la, du sax wareef, waaye yu ñu sopp la. Amma am na rek dara lu jóge ci ndaw si loo xam ne yow bañ nga ko, tax nga màbb lépp ba say wareef sax dafa toog, waxuma la ak yu ñu sopp. Ne wa rubbama anna ma kariha minha tas'a bi ta'dilihi wa tabdilihi. Te amaat na sax moom ndaw si loolu yi nga xam ne bañ nga ko ci moom, mën naa nekk mi ngi góorgóorlu sax ngir soppi ko, ngir dindi ko, ngir dootu si tàbbiwaat. Te nit la rek comme yow, maanaam yow it nattee ko sa bopp, nattee ko sa bopp. Maanaam dina ñëw ci kalaam al-allaamati Ubayd rahimahullahu taala. Xadis bi comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jubale ci ku góor ki, kadalika moom ndaw si nay xool borom këram ci bët bi, ba saa su ko dara mettee ci moom na ko comparé ak yeneen. Moo tax xadis bi nekk règle ci ñëpp, nekk règle bu général. Ñaareel bi, comme maanaam ñëpp ay bani aadam lañ, wa kullu bani aadam xata wa xayru alxataaina tawaabuun. Comme ñëpp ay doomu aadama lañ te ñëpp ay juum, ku dul juum amul ci doomu aadama yi. Bu fekkee nattee na ko boppam, maanaam njuumte loolu ak faqastalu woowu mu tarxiis, moo xam ndaw si la wala boroom kër gi rek, mu jël ko dal di koy rëyal, nangu si ak dellu ginnaaw, nangu si ak tuub, nangu si ak dara, na ko nattee boppam. Bu fekkoon ne moom moo juum, ñu jëflanteeg moom noona ci ne duñ la nangul ak ngant, duñ la nangul ak tuub, wa ma ila dalik. Mu ne wa amma man gadda an almaxaasin wa laxada almasaawi walaw kaanat qalila fa hada min adami al insaaf. Lii mu njëkk a wax mooy al insaaf, mooy honnêteté ngeen koy wax de, mooy koo xam ne ku honnête la. Amma contraire bi mooy adamul insaaf, koo xam ne moom ak honnête nekkul ci moom. Mooy kan? Mu ne mooy koo xam ne Yu baax moom du ko nangoo xool, yu baax du ko nangoo xool, du nangoo gis lu baax ci kam ko séqal. Te naka sudut noona bu jógee ci moom lu mu tuuti tuuti tuuti, loolu lay gis ak loolu lay réyal, loolu lay gis, loolu lay réyal. Mushkila hada. Mu ne loolu kon dëppoowul ak al insaaf. Te nee na kuy dundee noona laa yakaadu yasfu maa zawjati, kooku du mën a mukk, du mën a dund ak ka mu nekkal mukk ci dund gu tey, dund gu dal, dund gu bu mucc ay mënta nekk. Moo tax mu ne wannaasu fi hada thalathata aqsaam, mu seddale nit ñi ci bunt bi ñetti façon nit ñoom ñoo am. Ki ci gën a kawe ci ay jikko, mu ne a'laahum man laxada al axlaaq al jamila wal maxaasin wa gadda an al masaawi bil kulliya wa tanaasaha. Kooku mooy ki gën a mat ci nit ñi, kooku mooy ki gën a kawe ci ay jikko. Mooy kan? Mu ne koo xam ne saa su ne jikko yu rafet yi ak melokaan yu rafet yi lay gis, di ko jiital, di dummóoyu lu ñu tuddee dummóoyu ak jéllale ay jikko yu ñaaw ak jëfiin yu ñaaw ak di ko fàtte. Nee na koo xay ki gën a mat ci nit ñi. Ki ci gën a suufe rek gën see néew tawfiq, moo tax mu tuddee ko wa aqalluhum tawfiqan wa imanan wa axlaaqan jamila. Ki gën a suufe ci nit ñi, gën a néewle tawfiq, gën a néewle ngëm Yàlla, gën a néewle ay jikko yu rafet, nee na mooy contraire bi, mooy ki contraire, mooy ki safaanoo ak kii. Te mooy kan? Man akasa alqadiya fa ahdara almaxaasin mahma kaanat wa jacala almasaawi nusba aynay wa rubbama maddadaha wa basataha wa fassaraha bidunuunin wa ta'wilatin tajcalu alqalila kathiran kama huwa alwaaqi. Maanaam comme ni mu baree nee na ci ñu baree baree bari ci nit ñi. Nee na mooy koo xam ne moo safaanoo kële, lu baax day màbb rek, moom lu baax da koy suul, da koy màbb, di jël yu ñaaw yi saa su ne lay teg ci kanamam, lu ñaaw rek lay teg ci kanamam di ko gis. Mu ne yamul foofa sax, ak njuumte wala ak tarxiis da koy jël taawi ko, réyal ko. Yeesaay du yam foofa, waaye njuumte wala lu jóge ci moroomam da koy firee ay njort yu ñaaw, te ci njort rek la ko teg. Maanaam jëfin am na, du jéema xam sax loolu la ko waral, waaye da koy firee moom ci ay njortam, ci ay njortam yu ñaaw, dal di koy àtte. Mu ne mën naa jël lu tuuti def ko lu rëy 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 rëy. Nee na loolu nag moo bari ci nit ñi, wa iyaadu billah. Kon waxal nañu ki gën a kawe ak ki gën a suufe ci nit ñi. Ki nekk seen diggante nag moo wal qismu thalith man laxada al amrayni wa waazana baynahuma wa amala zawjata bi muqtada kulli waxidin minha, wa hada munsifun walakinahu qad xurima alkamal. Koo xam ne moom ñaar yëpp lay teg, ñu leen waxoon sànq, ñaar yëpp lay teg ci misaan, maanaam ci balance bi, day jël yu ñaaw yi teg nii di ko bàyyi xel, jël yu rafet yi, du fàtte lu rafet li, waaye da koy teg di comparer seen diggante. Kooku moom munsif la. Nee na kooku tooñul, waaye xañees na ko ak mat, maanaam ki gën a mat ak jikko ji gën a mat mooy lu ñaaw ak njuumte ak tarxiis da koy jéggale, di ko fàtte, di ko suul.
Loolu mooy ak karam dëgg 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 li ñu tuddee nit ku tedd, alkarim. Contraire ba mooy allaib. Allaib mooy koo xam ne mooy ka mu njëkk a wax, lu baax moom da koy suul, da koy fàtte, waaye lu ñaaw da koy fësal. Ku tedd nag ci nit ñi mooy safaan ba, yu ñaaw da koy suul, da koy fàtte, waaye lu baax lay fësal. Mu ne wa hada al adab alladi arshada ilayhi sallallahu alayhi wa sallam yanbaghi sulukuhu wa isticmaaluhu ma'a jamici almucaashirin wal mucaamalin. Moo tax moom waxoon leen ci tàmbali gi, yamul rek ci way dencante yi, waaye règle générale la. Ndax nee na teggin gile nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko, dañ ko war a jëfee, dañ ko war a jël ci mboolem ñi ñuy jëflanteel, mboolem ñi ñuy dundal, maanaam ñi ñuy dund ak ñoom, jamiil muasharin. Képp koy jëflanteel rek nga jëflanteeg moom ci misaan bi, ci misaan bi. Bu ngeen dundee ay at mosoo gis ci moom naka su dul noonu, bis ñëw mu am lu mu def wala mu am lu mu wax, bul fàtte at yooyu yëpp, bul fàtte at yooyu yëpp. Te wax naa la sànq ne tarxiis mënta ñàkk ci nit, day tarxiis, nit day juum, comme ni mu ko defee yow mën nga koo def. Nee na règle boobu boo ko jëflantee ci mbooleem ñi ngay jëflanteel ak ñi ngay dundal, fa inna naf'ahu addiiniya wa dunyawiya kathir. Njëriñ rek nga ci jële, njëriñ gu bare bare bari, moo xam njëriñi àddina la ak àllaxira. Wa saaxibuhu qad saa fi raxati qalbi, wala ci gën a neexati. Nee na boroomam kooko kiy dox ci lu koy noppal, rawatina ci wàllu conscience am ak xolam, kooku dafay dal xel, dafay noppalu, du yenu ci xolam bi dara lu koy sonal. Wa fi sababi alladi yudriku bihi alqiyaama bilxuquqi alwaajiba walmustahabba, te loolu it mooy sabab bi koy yóbbee ci mu taxawee àq yi ko war, bal sax yoo xam ne dañ koo sopp. Ndax junjoon nañ ko sànq, ñenn ñi dara bu jógee ci yow rek bala ñu gis ko ci yow mën na leen a yóbbee sax ak tooñ, ba lu leen waroon dootuñu ko defati. Waxuma laa nag ñuy def loo xam ne sax lu ñu sopp la, te loolu it ak tooñ la, loolu it ak ëppal la. Ndax nit ki gàttañlu ci wareefam wala àqam waru tax yow it nga gàttañlu. Maanaam dañ naan bu la mbaam wéqee nga wéq, yéen a yam. Kon yow sa àq taxawee ko, donte moom am na ak gàttañ. Na li anna alkamala fi nnaasi mutaadir. Lii di wax ju ama am solo, règle bam nit ku nekk dafa war a teg ci kanam saa su ne. Alkamal muy ak mat ci nit ñi, bis boo koy wër mutaadir, lu impossible, mënta nekk. Ak matadi, nit ñépp ak matadi lañ àndal, amul kenn ku mat ci nit ñi, amul nag, amul ku mat ci nit ñi. Ñu dul ñi Yàlla subhanahu wa taala matal di ay yenenteem ak ay péetéem, ñooñe nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala leen matal. Waaye ku dul ñoom, ndax yenente bi sallallahu alayhi wax na ci xadis ne kamula min arrijali kathir wa lam yakmul min annisaai illa Asiya imraatu Firawn wa Khadija bint Imran wa Maryam bint Imran wa Khadija. Mu ne góor ñi day am na ñu bari ci ñoom ñu mat, xadis baa ngi ci al-Buxaari Muslim. Góor ñi ñi mat ci ñoom bari na, waaye jigéen ñi ñii rek a mat ci ñoom. Jigéen ñi mu lim leen di Maryam Bint Imran yaayu Isa alayhi salaam, ak Asiya jabari Firawn, ak Xadija bint Xuwaylid di soxna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loola la ñuy tënkee wax ji ne ann alkamala fi nnaasi mutaadir, loolu koo xam ne Yàlla subhanahu wa taala la matal. Mu ne wa xasbu alfaadil an tuadda maayibu, loolu doy na sëkk. Mu ne doy na sëkk ci ak mbaax ñu lay limal say ayib. Kafal mar'a nublan an tuadda maayibu, na ko waykat bi waxee. Maanaam le fait que dañ la koy wàññi rek naan la diw dey baax na lool, waaye lii lii ak lii ak lii mooy ay sikkam. Kon kay yow masha Allah, comme rek ñi ngi lay limal, fexe nga ba bokkoo ci ñu naan ah diw kay xamaluñ ko lu baax lu dul nangam, moom ay yu baaxam la ñuy lim. Yow say yu baax mënuñu koo lim, maanaam say njuumte la ñuy lim. Loolu mooy loolu la waykat bi wax ne doy na sëkk nga nekk nit ku baax ñu lay limal say ayib. Mu ne wa tawtinu nafsi ala ma yaji'u min almu'ashirina mimma yuxaalifu ragbata al insan yusahhilu alayhi xusna alxuluq. Du lu diis, lu diis la nag, waaye loolu nag mooy jikko ju rafet dëgg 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 dëgg. Nee na yar bakkan, nga sa bakkan nga yar ko ci ña ngay dundal, lépp luy jóge ci ñoom loo xam ne neexu la wala lu diis ci bakkan la, nga yar sa bakkan booba ci dékku ko ak bañ a fayu. Loolu mooy ay jikko ju rafet. Te nit ñu mat ñi foofu lañ tolloon di yenente yi. Xooleen ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, lan lañ ko deful, lan lañ ko deful. Waaye ku amoon lii la, te mooy dékku mbooleem loo xam ne rek lu juyoog li waroon a nekk la, lu neex bakkan la, waaye mu dékku ko moom yenente bi sallallahu ba daanul fayu, daanul mer lu dul meral Yàlla subhanahu wa taala. Ay bu ajoo ci jëmmam jooju ak ñu def ko loo xam ne ci moom la aju, bal yenn say saxaaba yi ñooy buur ne dañuy kii, dañuy jëflante ka def loolu. Mu ne leen toog leen. Mu ne wa fi'lu al-ma'ruf wal ihsan ma'a an-nas kadhalika, nee na yar bakkan ci di def lu baax ak def njekk ak nit ñi. Loola boo ko séq ak nit ñi dafay dema dem ba ñoom seen jëmmi bopp ñoo lay mujj rus. Lii la al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci xadis bi, mu ne wallahu al-muwaffiq. Cheikhuna Cheikh Ubayd rahimahullahu taala bi mu ñëwee ci xadis bi dafa wax ne lii ci jublu laa yubgidu mu'mina, maanaam ab jullit bu mu bañ ab jullit bu jigéen mooy gëm Yàlla. Ndax nee na fa inna alxayaata maa jamici man tataamal maahum wa man tarbituka bihim rabita la budda fiha min alliin wa gadd tarf. Nee na dund gi nga dund ak mboolem nit ñi d'une manière générale, moo tax xadis bi nekk fi xadis bu am. Nee na dund gi ngay dund ak mboolem nit ñi faw nit ki di si dummóoyu. Loolu mooy gadd tarf. Luñ la wax mbaa ñu def la ko nga dummóoyu ko. Ak li ñu tuddee al liin, nee na te mooy nooy, nga nooy tuuti, nekk koo xam ne yaa xii ñan pànk fay moom doo ko kii, doo ko delloo. Te Yàlla subhanahu wa taala dafa waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak nooyam, ci ak nooyam ci la ko gaa yi toppee. Bu dëgëroon dañ daw bàyyi ko foofu. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida alqalbi lan faddu min xawlik. Loolu la ko borom bi tabaraka wa taala. Kon nag ci yërmande Yàlla subhanahu wa taala la amee. Neen mu nekkoon ku nooy moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gaa yi ñeme ko Ko jege. Nee na ko boo nekkoon koo xam ne fad galid, maanaam ku tar, koo xam ne maanaam ku dëgër la, dañuy daw bàyyi la foofu. Ñaar li borom xam di wax naan, rawatina wootekat bi di woote ci diine ji xam ne ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan woote. Awalan, dëgg ci jëmmi boppam nee nañ dafa diis, dëgg dafa diis, loolu sa jarul nee nañ ñëpp ko xam. Maanaam nangu dëgg ak dëgg dafa diis. Nee nañ boo si boolee geneen diis, boo si boolee geneen diis, nit ñi dootuñu ko àttan, dañ lay bàyyi ak moom. Doonte ne dëgg la, dañ lay bàyyi ak moom, waaye da ngay fexe yow en tant que daaiya, ki nga xam ne bëggal na nit ñi la mu bëggal boppam, di ko woyofalee jëflanteem, maanaam ni muy jëflanteeg nit ñi. Du ak ñàkk fayda de, wala kii daa mel ni dañ koo fay pour mu wax ñu dëgg gi, déedéet, kenn fayu la, ñàkkoo fayda, waaye yërmande la goo am ci nit ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam daan topp ci gannaaw nit ñi ci rek laa ilaha illallah, di dem ci marché yi, lu ne ñu wax ko ko, ndax dafa ñàkkoon fayda? Xaasha, bi abi huwa ummi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag Cheikh na Cheikh Ubayd bàyyi la ñu xel fii lu ama am solo ci règle xadis bi, lu mu nekk nekk règle ak li ñu waxoon ci nit ki, comparaison bi muy def ci ka muy dundal, di xool ay jikkoom yi rafet ak jëfinam yi rafet, di ko comparer, bu fekkee njuumte am na, dafa am limite, dafa am limite. Ndax dafa wax ni ma lam turtakab maxaarimu llahi azza wa jal, fa maxaarimu llah la yusmaxu bi iqtiraabiha. Maanaam ndax njuumte yi ak ay jikko yu ñaaw ak ay jëf yi ay maratib la, ay degré la. Wax naa la sànq, da ngay def liste, kii day lii mi ngi ci moom, lii mi ngi ci moom, lii mi ngi ci moom, ci lu baax, ci lu positif, lu négatif li yëg. Yenn saa yi nga gis benn bu négatif mën a yóbbu 100 yu positif. Kon mbir mi du rek ci lim bi, waaye ka ngay àndalit, maanaam la ngay bàyyi xel ci moom ak di ko muñal ak di ko bañ a, li mu wax ci xadis bi ne doo ko bañ moom way gëm Yàlla yi. Am na ñu tuddee alxubb fillah wal bughdu fillah, dafa wax nañ ko léegi, jun nañ ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daanul mer ngir boppam, daanul fayul boppam, waaye bu ñu xëttaan mbaa ñu xotti war ma Yàlla subhanahu wa taala, kenn dootu ko xàmmee. Xam na suñu Aïcha radiyallahu taala anha nettale. Kon nee na nag loolu moom du jara bàyyi xel la, maxaarimullah. Amaa nga nekk ak soxna si moom muy def ay maxaarimullah, nga naan ay laa yafruk muminun mumina, ndax daa am tarafaane wa wasat. Saa su ne li ko imaam Ibnul Qayyim rahimahullahu taala di waxee, lépp lu Yàlla digle ak lu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle rek, da ngay fekk nit ñi ñett lañ ci ndigal yépp ak tere yi. Day gis ñu ëppal jaar na le, am ñu woyofal mbir mi lool jaar na le, am ñu diggu doom. Kon soxna si bu fekkee dafay def dafa wala dafa jikkoo ay jikko yoo xam ne mara de taal, wala muy dëkk ci tere Yàlla subhanahu wa taala, wa iyadu billah. Ñetteel bi la mu junjoon sànq nekkul ci moom, ci koo xam ne boo ko muñalee pare na pour di corriger boppam, di denc loola, di jéem. Yaa ngi gis ne mi ngi jéem. Kooku bokkul ak ku féttéerlu ak dëgër ci jël yoonu safaan. À chaque ne ñaar yooyu bokkul. Kon daal ci gàttal, nee na xadis bi faw ñu bàyyi ci lool. Bu ñu delloo nee na ci li xadis bi wax ak règle bi mu ñu indil, ne da ngay fekk nit ñi Moo xam góor la wala jigéen. Fa tajidu axyaanan almar'a tuxaasibu zawjaha liannahu taaxara saa'a, والرجال محل العمل والحركة، وهو مستقيم معها في كل أحواله، لكن تأخر ليلة أو ليالي فتراها تصرخ في وجهه. Xanaa la sànq xadis bi góor ñi lay wax ak jigéen ñi. Fii mu joxe niral ci jigéen, da ngay mu ne da ngay gis koo xam ne ci jigéen ñi boroom këram tey dafa ñibbisi ci heure boo xam ne daanul ñibbisi ci heure boobu, maanaam dafa tardé heure bu mu waroon a dugg ci kër gi, guddee na daal, ci gàttal dafa guddee. Te nee na góor ñi ñoom ñooy génn di faggu ji, di wuti dépense ak yu mel noonu. Des na leen nangul yenn ngànt yi, rawatina bu fekkee nekk na nee na koo xam ne góor goo xam ne musula am benn gàttañal ci ay àqam, mu tardé benn jour wala benn heure wala nangam, moom ndaw soo sax commencé di yëkkati baatam ci moom ak yu mel noona. Looloo nee na warul. Xadis bi loolu lay wax, warul. Kadalika ci góor ñi nee na wa huwa kadalika ida aada wa wajadaha taaxarat fi ba'd alwajibat saraxa wa saaxa wa zamjar. Kadalika moom ku góor gi bu ñibbisee daal di dugg ci kër gi, fekk ndaw si am na ak gàttañal tuuti ci ay àqam, maanaam devoiram yi ko waroon ci kër gi par exemple mu waroon def, wala añ bi pareegul wala reer bi rek, mu yuuxu ci kawam, fàtte na maanaam xëj na loolu musu koo dal wala du woon aadaam, fàtte na lépp. Nee na loolu it yellul. Xadis bi loolu lay wax. Mu ne laa ya bani lislaam gudda tarf fa axyaana alcheytaan yadxul huna wa yanza bayna alzawjayn. Mu ne déet yéen waa lislaam, ndeel jëllale, ndeel jëllale, ndax nee na buntu bi seytaan da ci jaare lu bare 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 bare, te xam ngeen ne seytaane bokk na li ko gën a metti ak li mu gën a bañ muy relation boobu, relation bu dagan, rawatina bu fekkee ñaar ñooña seenub ànd ci wéetal Yàlla subhanahu wa taala ak gëm ko ak yar seenu njaboot ci lool. Loolu arrangé wul seytaane, moo tax saa su ne dafay xër ci lépp lu leen mën a tàqal. Ba tax na porox ndoll yooyu daf koy, occasion yooyu daf si profité bu baax a baax a baax. Ko defee mu ñëw ci kii bi, bokk ci xuloo bi, di ruux lañ ko ila axiri. Ala kulli xaal, xadis bi, mbokki jullit yi, xadis bu màgg la, moo xam ci jëflante ñaari way dencante yi la wala jëflante d'une manière générale ci képp koy jëflante ak moom. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.